Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fooy mën a nekk, ñoo ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér-gu-yaram, xéewal gu yaa defar àddina ak alaaxira. Tey dañu indil secret bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy baat yi nga xam ne baati sabal suñu borom tabaraka wa taala. Te heure boo ko sabale suñu borom tabaraka wa taala 100 yoon, baal na la mboolem say bàkkaar, seet nga ci bàkkaar. Pare nag nga mën a ñaan sa soxla, te ku set ci bàkkaar boo ñaanee sa soxla day yomb lool mu aaju mu dugg. Kon da ngay wax bismillahi rahmaani rahim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. 100 yoon nag nga koy wax. Heure boo ko waxee 100 yoon, effacé nañ say bàkkaar. Bu boobaa nag am nga droit tàllal sa loxo, sa ñaari loxo, ñaan suñu borom tabaaraka wa taala. Yaa xam noo ko mën a ñaane rek nga ñaan ko nag mu defal lu wér ak gudd fan ak xéewal. Ba neexee na nga ne rabbana, muy ñaan gu matale la moom kooku may bëgg a wax, muy rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaba naari, rabbana laa tusix xulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ñaan googu ñaan gu matale lépp la. Boo ko mënta wax noonu moo waxee ci arab tamit, nga wax ko noo ko mën a waxee ci wolof, yaa xam noo ko mën a waxee rek, nga tàll suñ borom tabaaraka wa taala say loxo, ñaan ko wér ak xéewal ak loo bëgg a ñaan rek nga ñaan ko ci, dugal ko ci biir. Waaye baat yi daal, baat buñ ko peeseel ëllëg ci balance ya, baat yi da koy wat. Moo tax man ngaa nekk sa bureau di ko wax, man ngaa nekk sa biir oto di ko wax, man ngaa nekk sa kër di ko wax, foo mën a nekk rek mën nga koo wax. Kon subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, képp ku ko wax 100 yoon rek, suñ boroom baal na la say bàkkaar. Te ëllëg balance bu ñuy peesee, yow mi ko doon wax lu bari, luñ ko tegandoo rek mu wattu ko. Kon jaam bi war nay wax subhanallahi wa bihamdihi lu bari, subhanallahi alazim lu bari bari war na koy wax. Kon ñëw leen ziar, di leen ñaanal jàmm ci koor gi, tawféex, defar àddina ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.